Jàmbaar Production mooy organiser le combat Franc Reug Reug, incha Allah, le 31 janvier 2027, arène nationale. Kon boog jàmm ak salaam, Jàmbaar, Albourakh, vraiment ce sont des frères, ils sont retrouvés. Mansour.
Voilà, mi noonu fa tabarkallahu. Le camp de Reug Reug.
Waneeti nga grandeur. Kon nag yal na Yàlla guddal sa fan, guddal fan Ngagne Diagne mi toog. Alaaji Ngagne Diagne, heure boo ko gisee muy dox.
Jàmm la ma ah.
Di gërëm Moustapha Gueye.
Jërëjëf.
Di jéggaluwaat sama rakk ji di Baye Ndiaye. Di wax ne làmb daal famille la, te yàgg naa di ko wax it, Yàlla def na ko tey.
Macha Allah.
Wanewaat nga grandeur, wanewaat nga sa doole ci nit ñi. Yàlla na la Yàlla may fan bu gudd gudd gudd. Yàggal sa kanamu njaboot, dàqal la musiba ak balaa.
Amiin, barkat.
Bada Jonn, ñu ngi lay gërëm bu baax. Facilitateur nga.
Haji Bada.
Baax nga. Toog naa 15 at yoo xam ne nit xamu ko. Bada Jonn, at bu jot mu ne ma njiglaay dafa am solo, sa yére yi ñaw nañ ko ba pare.
Macha
Bada Jonn mii toog. Yàlla ma ko def.
Teraanga.
Njoogu Mbay dama ko daan dégg rek, tey laa koy doog a baax. Kon daal ñi day Fallou Ndiaye nag moom day nit koo xamante ni dëgg rek. Fallou Ndiaye rek laay siñeenteel, mu ne ma lii de moo fi nekk, suba dinaa la jox nangam wala ginnaaw bu ñëwee noonu la koy joxe. Laaj ko, mi ngi nii. Force reste à la loi. Parce que loi moo fi tege, loi moo dox. Yàlla na yàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi, amiin.